Yi ba tey ñu ngi fii Kër Falaye Balde. Man de monument sañ naa ko woowee monument Pikine, grand Pape Sarr. Di ko ziar, di la jox sa wàccuwaay. Grand, nu ngeen waajalee?
Waaw, maa lay nuyu bu baax, di nuyu tey suma grand yi fi nekk. Xam nga, soo xoolee si ginnaaw bi samay kilifa ñoo fi nekk. Man waruma wax sax tey parce que tey samay grand ñu ngi fi, suma frère Pape Diagne Seras, Alaaji Mbay, xam nga, ñoom Gilles ak ñoom ñëpp. Waaw, ñu ngi koy waaj comme niñ ko doon waajee rek. Ñu ñëw, ñu koy wax ñëpp, Pikinois yëpp. Képp ku ma siy seetaan rek, xam nga, ñu dem si jàmm. Voilà, waaw, surtout loolu, ñu dem si jàmm, xam nga, dem Yàlla may ñu ndam, coowloo wuñu kenn, xuloo wuñu kenn. En tout cas daal wóolu nañu suñuy mbër, suñuy rak, préparé nañu ni ñu ko war a préparé. Amul kenn ku ciy summeeku tey ba nga naan kii nan la mel nii. Ñoom ñëpp préparé nañ leen. Li ci des mooy tàllal loxo suñu borom, suñu borom may ñu ndam.
Dëgg la, loolu am na solo. Mais Pikine tey li ñu war a yóbbu tey, defe naa c'est une première dans l'histoire.
Waaw.
Juróomi mbër xaw ma.
Waaw.
War a génn tey bokk benn sortie, benn bis war a sëgg bëre, loolu diisul, grand?
Non, mënul diis. Non, mënul diis parce que tey Pikine 16 écuries la am. Kon bu si juróomi mbër génnee rek, loolu du diis. Pikine fukki écurie ak juróom benn la am. Voilà, ñun ñoo ko fi am fii Pikine, loo xamante ne tey lu jafe la. Kon tey fukki écurie ak benn yooyu yëpp dafa am ay mag. Soo xoolee tey Zambala, Boy Niang moo koy indi Dégol. Jacob Balde, Ama Baldé, Zil Balde, Baboy. Comprendre nga? Ordinateur ñu dénk ko Eumeu Sène. Dégg nga?
Soq.
Waaw, Sokh mooy bootu si wetu ñoom Ama ak yooyu noonu, ñun ñu tegu si. Parce que tey soo xoolee tey su Sokh di tuus, di nga si gis ci wetam magu Pikine yëpp. Buy bëri ji di nga gis ñu ëmb ko. Parce que ñun ñëpp ñooy bokk fu ñuy toog, ñoo bokk fu ñuy teg cumukaay. Mooy tey combat yi ñu jëm nii yëpp, Yàlla buñ ci ñàkk benn benn benn, Yàlla nañu indi victoire yëpp. Bu soobee Yàlla, te diisul. Diisul parce que am na ay événement yu gënoon a métti événement yi. Mooy tey Ama daa jël avance, Boy Niang jël avance, Eumeu Sène jël avance, muy 2018. C'est 2018 boobu ci la Eumeu Sène doon jëli ji titre roi des arènes, jël ko. Ama Baldé ñëw daan Papa Sow, Boy Niang ñëw daan Sa Thiès. Yooyu noonu dañoo xawoon a jegendoo. Te événement yooyu xam nañu niñ ko doxalee ba Yàlla may ñu si ndam. Mais tey li ñu gën a umpal mooy victoire Sokh tey. Ak surtout bu Maalaw. Waaw, victoire Sokh ak victoire bu Maalaw. Ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla suturaal tey.
Foofu dafa am solo sax parce que victoire bi nga wax, surtout Sokh ak Malaw. Parce que boo xoolee Sokh, combat bi, man dégguma fu mu defee point de presse, dégguma fu mu defee open de presse. Kon man dama jàpp ne Sokh dafa bëgg a confirmer ci combat bi ba pare soo ko teguwaat fa mu tegu woon. Combat bi jaral na ko Sokh surtout moom.
Voilà, parce que problème bi mooy tey koo wax, koo romb di ko wax sax wala nga jàppale ko, non communication bi moo tax mu wàññi yooyu yëpp. Teg lële dem, xam ne ni tey liggéey rek moo koy may ndam, moo tax mu dem defi ji ko. Soo xoolee Sokh bi ak Sokh bi bëree woon ak Jackson, da ngay xam ni am na différence bu mag a mag a mag. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla na ko suñu borom. Gis nga tey li ma doon wax, baaboo ngi nii di ñëw. Mooy wan ne tey C'est li may wax.
Dëgg la.
Tey kenn du fi manqué. Waaw, tey kii dañ koo war a ñaanal bu baax a baax a baax. Parce que tey def na fi Pikine loo xamante ne tey du effacé wu mukk si àdduna.
Mais yow kenn du yow, grand.
Waaw.
Kenn du yow.
Dégg nga, du effacé wu mukk si àdduna. Waaw, tey dañoo am ay titres yoo xamante ne tey dañ koy tiitaroo. Xam nga, ku mel ni Baboy. Xam nga, ku mel ni magam Tafa Sow moo ko dàqoon a bëre fuuf. Ku mel ni Zil Balde. Mais ñii tey buñ la ëmbee nga gestu gis seen ginnaaw, lan ngay tiit?
Dëgg la.
Ah, tey boo nekkoon ragal sax nga tourné. Nga nekk ragal sa fit di dem, nga tourné gis Baboy bii. Sa fit bi nii lay def. Da ngay nekk benn champion. Kon ñu ngi ñaan. Xam nga, ñun ñëpp nañu booloo. Comme ni ma ko doon defee. Sama xol sedd na guy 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 guy. Di ko ñaanal tamit mbaru ginnaaw raay yi. Waaw, parce que man instant nii lan moo tax chaque instant ma leen di tudd mbaru ginnaaw raay. Dañu def exploit bu dégg dayo biir Pikine parce que seen combat yëpp dañ koo gagné. Waaw, ma leen di ñaanal autorité yëpp jàppale leen.
Loolu am na solo, grand, kontaan naa bu baax.
Waaw, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax sénégalais yëpp. Xam nga, ak Pikinois yi nañuy ñëw gunge suñu mbër. Xeexloo wuñu kenn, xaañloo wuñu kenn. Nañu dem ci fair play. Di ñaan Yàlla may ñu ndam. Di nuyu ñëpp ñu may seetaan. Xam nga, di nuyu suma site bi. Nga lii, waaw, suma yëf la man. Waaw, abonné leen, partagé. Waaw, dagg dugal TikTok, sama yëf la.
Dëgg la grand, kontaan naa. Jege ko, jege ko boy. Jacob a ngi noonu di saraxe. Waaw, mu ngi noonu di saraxe. Jacob a ngi noonu di saraxe, jox na baajanam kajatu.
Am na lu mu jox bàjjanam kajatu, ñu ngi waxtaan ñoom ñaar. Oh ndeysaan, cey làmb. Jacob Baldé ngoogu, Jacob Baldé ngoogu, mu ngi noonu mbokk yi, mu ngi ci wàccaay yi. Jacob a ngi ci wàccaay yi mbokk yi, ñu ngi ci wàccaay yi. Jacob a ngi noonu, cey mbër, cey làmb. Jacob a ngi noonu, defal nii. Jacob a ngi noonu, mu ngi wax ak gaay yi. Làmb a ngi noonu, làmb a ngi noonu, cey làmb. Làmb a ngi noonu, gaay ngi wax ak Jacob, cey làmb. Waaw, mu ngi def ay saraxam, tegtal la, làmb lépp tegtal la, làmb lépp tegtal la. Jacob a ngoog, Jacob a ngoog, mu ngi def ay saraxam, mu ngi def ay saraxam, mu ngi def ay saraxam. Cey làmb. Làmb ngoog, mbër maa ngi dellu ci biir kër gi. Dugg na ndam rek, gaay yi nee nañ ndam rek, gaay yi nee nañ ndam rek. Sa may ma ma jàll, may leen ma ma liggéey booy, dimbali leen ma, bu leen ma yàqal, jégalu. Bàyyi leen yoon bi, may ñu ñu liggéey, ngeen ñaan, ñaan leen rek yéen. Mbokk yi, sëñ bi maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay dellu ziar ku baax.
Maa ngi la gis yaa ngi taxaw, mbër ngi ngeen def ay sarax, yaa ngi téye say mbiskit tey làmb.
Waaw, xam nga dama cee bokk, daa gën a wóor bokkuma ci. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ne kii li ma booleeg moom maag baayam la woon, baayam di sama xarit, nekkoon suñu père, nekk suñu nijaay. Waaw, yàlla na ko yàlla xaare àjjana, Papa Balde mooy baayam.
Amiin amiin.
Maamam di Falaye Balde di suñu wóllëree maam. Ama mi rakki baayam nga xam ne ñoo fowandoo defandoo lu ne. Kon su ma ñëwee war na. Waaw, di wax ni maa ngi koy ñaanal ndam tey ci barke allahuma yaa man nasara rasulu muhammadan unsurna, ci barke Abdul Malik Abdul Salaam wa Maxtaar wa Saalihu. Waaw, ndam daal lañ koy ñaanal te gëm nañ ñu suñu borom dana ko may ndam tey, lu ñu gëm la. Waaw, di woo waa Tamba rek, waa Kidira, waa Bakel, waa Koumpentoum, waa Njënu Njala, waa Kédougou, nga xam ne yàgg naa Tamba, def naa fa 25 ans. Di wax képp koo xam ne sëriñ nga rek, di sëriñu daara, maa ngi lay ñaan nga ñaanal sama rak, sama doom Jacob Balde, yàlla may ko ndam tey ci kaw Bébé Saloum. Waaw, yàlla nag la ñuy ñaan, mooy borom mbaar bi, mooy borom bët bi, waaye amul lenn loo xam ne ñu ngi koy tiit jëmale ci fuñ jëm. Waaw, jëm ca làmba jee bàqu duñ ko def, waaye jóge ca làmba jee bàqu def naa moo gën a wóor. Kon ñu ngi ànd ak yàlla di ko yaakaar, yàlla nañ ko yàlla defal barke alxuraan.
Dëgg la, mais daal yéen jàpp ngeen ne lépp li nga xamante ni day maye ndam seen doom ji di Jacob Baldé def na ko, yéen ñi ànd ak moom def ngeen ko.
Waa, xam nga ndam moom yàllaa ko yor, waaye da ngay liggéey lu tax lu lay may ndam. Dama ne bu wax ji bëree du Jacob de, waaye bu jëf ji bëree mooma. Waaw, ndaw loo xam ne bëgg na boppam, xam na fi mu jëm te bëgg na entraînement. Jacob mësta summeeku ñu reetaan accam rek, moo xam combat la, moo xam door combat la, foo ko gis day nekk état. Loolu nag moo ko jiiñ nit ñi ba nit ñi sopp ko, ndax bu dee mbër nga da ngay am hygiène de vie, dafa bokk ci doomu aadama, am comportement boo xam ne ku ko gis da lay foog, gëm sa bopp, xam ñi nga àndal, parce que mbër da ngay am gétt. Moom nag dafa donn làmb nag, li tax mu donn ko ndax fii ay maamam, kuy sa maam Falaye Balde, kuy sa maam Fodé Doussouba. Ah, dama naa ne Jacob bu bëree rek mbër la, bu bëreewul mbër la, wax dëgg yàlla. Mais amul lenn lu ñuy tiit ci bisu tey ci kàttanu yàlla, amul lenn luñ ci.
Ñu ngi lay kontaane.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Salaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Ñu ngi fii tey ci Pikine, ci kër Falaye Balde. Mbokk yi, li ñu fi dajale xam nañ ko tey, Jacob Balde moo war a bëre tey fii ci arène nationale digganteem ak kii di Bébé Saloum. Mbokk yi, ñu ngi toog ak benn suñu benn kilifa, suñu benn maam, koo xam ne maam la ci Jacob Balde. Dégg ko suñu micro, taataan ay kàddoom, mu wax ñu quelques seede ci Jacob Balde. Maam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa leen.
Waaw, yow maam nga ci Jacob Balde.
Loolu am na.
Waaw, tey sa sët war a bëre tey Fay moo digganteem ak Bébé Saloum, nan lañ waajalee sa sët?
Ni ñu waajale combat bi, Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais moom pare na, pare na sport am. Boo soobee Yàlla, jàpp daan ñibbi.
Jàpp daan ñibbi, maam, loolu mbaa xawula yomb torop?
Ah, baax na, seede Yàlla, seede Yàlla, da nga seytaane bi tuus loolu ko loolu mooy am. Jacob Baldé set Falaye Baldé, Falaye Baldé ku ko xamul amul Sénégal gi. 132 combats, deux défaites la musa am.
Kii di Falaye Baldé.
Kii di Falaye Baldé, papa Ama Baldé. Ama sa àggu ko fii ci bore. Lu ko waroon na topp doonu ko ci bore. Falaye Pathé Baldé nii ngay gis, mais gis nga Yàlla ni muy doxale loolu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi. Waaw, ñu ngi dunde yaakaar. Yàlla moo xam nag, mais nag incha Allahu am nañu yaakaar. Jacob Baldé dafa ñeme sport. Sport ku la ko gën a ñeme rek moo lay dakka ci bore bi. Waaw, sport dañu koy ñeme. Te Jacob Baldé ñeme na sport.
Ñeme na sport.
Ñeme na sport. Yàlla la ñaan victoire, Yàlla mooy joxe ndam, yal nañu Yàlla joxe ndam. Lu ko Yàlla dogale rek, ñu ngi sant Yàlla suñu borom. Yàlla ñu commencé bisimillahi rahmani rahim, ñu terminé alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen tam yal na leen Yàlla yàggal fi.
Amiin maam.
Barke alxuraani karim.
Amiin maam.
May leen wér gu yaram, gudd fan, mujj bu rafet.
Amiin maam.
Adduna bi jeex na ba pare. Mbor yu mag yi, ñoom Falaye Baldé, ñoom Landing Jammeh, Landing Sawane, ñoom Cheikh Mbaba, ñoom ñëpp, ñoom Toubab Dior, anañu?
Dem nañ.
Dem nañu tey. Waaw, ana Mbaye Gueye?
Dem na.
Brigade de Fass.
Dem na.
Suma classe la woon dans l'armée 65 yi, moom ak Ndiaga Mbaye. Ñun ñoo defandoo armée, Ndiaga Mbaye kii Mbaye Gueye. Waaw, booba fii juma ridis gi ar boobu moo doon arène Fodé doucement, foo lañu doon bole. Ba ñu amee permission 15 jours, permission spectacle, day ñëw rek mu ñëw tànka pantalon bi, mu summi béere bi, mu roof fii ci mbagga bi, day daal lu demee ni cinq ba Falaye mu ne ma: "Waaw, yow ta àndandoo bi ay na de." Ma ne kii mooy Mbaye Gueye Tigre de Fass. Moo tax Falaye ba nii ni mu deewee ya jox na ko respect Mbaye Gueye Tigre de Fass. E Yàlla suñu borom moo xam lu muy def, lu muy def Yàlla mu gën. Yéen tam Yàlla na leen Yàlla jox jàmm.
Amiin, jërëjëf maam.
Musal leen ci affaire bi. Dégg nga ma am sutural leen. Lii jàllakaay la rek. Waaw, jarul histoire, jarul dara, sport sport la rek, voilà.
Jërëjëf maam, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.